Waa Sénégal, salaamaaleykum département de Kër Massar, salaamaaleykum aussi Yëmbal. Remercier l'ensemble des Yëmbalois nga xam ne amuñu seen fay, toutes les couches confondues, toutes les autorités religieuses, coutumières et politiques. Dañ leen di remercier bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne wane nañ ko keroog bi ñu arrêté ak jafe-jafe yi ci amoon yépp. Donc loolu nag occasion la pour ñun ñu wan nit ñi ne leen vraiment liñ ñu lebal mëntuñ leen ko fay ci benn côté. Yaakaar nañ ne nag Yëmbaluwaay tey, muy jeunesse bi, muy bàjjenu gox, muy imam, muy délégué de quartier, muy képp ku fi dëkk en tant que notable, amatuñ sa fay. Donc particulièrement aussi di gërëm di sant bu baax le chef de village de Yëmbal ci taxawaayam, di nuyu également l'autorité territoriale, muy le sous-préfet Khadim Gueye de Yëmbal. Je pense que ñooñu, soo gisee ma commencé par ñoom, mooy ñoom ñooy kilifa yi nga xam ñoo fi nekk tey, kenn ki nekk autorité étatique, kenn ki nekk autorité coutumière. Ñu ñëw tuuti nag ci suñu arrestation, li ko lal yépp yaakaar naa ay détails la, mais xëy na loolu dañu am occasion ñëw ci. Waaye li ci ndaw rek li muy retenir mooy ginnaaw bi ñu exprimer woo ci benn presse locale, yaakaar naa ci lañ ma interpellé, te loolu li mu wundu mooy cible la selon ñi ma interpellé, ndaxte y a beaucoup d'autres adjoints au maire yoo xam ne amoon nañ ak man waxtaan, joxe seen avis ci benn presse. Ñoom ñëpp, nous étions quatre adjoints au maire, ku ci nekk joxe na sa xalaat, ñu def ay capture. Ginnaaw loolu ci Yëmbal TV, je pense man rek lañ ci interpellé en tant que adjoint au maire. Droit nag, c'est quelque chose d'impersonnel. Le droit, l'application de la loi, elle est impersonnelle et obligatoire, elle s'applique à tous. Su doon tey dañuy def dëng-dëng sax, xëy na defoon ko ci manière boo xam ni cible ñu man seul, doon naa comprendre ni lii sax xëy na bëri na ay dëng-dëng yu ci am, waaye Pape Seck seul n'était pas visé. Mais malheureusement pour ñu ko tenté, malheureusement ak li ko lal te ñu xam ci lu bari, muy ci côté yu bari nag, ñu comprendre ko, jël information. Donc loolu li ñu ci jàngat mooy ki nga xam ne tey moo waroon assurer ordre wala assurer droit, bu demee ba koy dëngal wala mu koy orienter à des fins purement politiques, kooku lu ma jaaxal la ngi noonu. Devant des témoins, devant le maire Bara Gaye, devant le maire Babacar Ndaw, devant aussi le maire Matar Diop, je pense ñooñu ñëpp nag ay témoins lañ ci la ma wax. Je prends Yëmbal en témoin, muy autorité yëpp. Yaakaar naa def naa le tour déjà, commencé expliquer yenn autorités yu bari de manière sélective li ñuy tenté ni du jàll. Loolu moom booboo ñu bàyyi ci xel, parce que ñun ragaluñu li ñuy def, ndax defuñu dëng-dëng, tojuñu alalu kenn, yàqaluñu alalu kenn. On s'est opposé de manière formelle, mais teg ko ci cadre yoon, ndax xam nañ ko nag. Mais tamit lépp lu ñuy def ragaluñ ci dara, parce que lu ñuy def rek dañ koy teg ci yoon ba mu mat sëkk. Mouvement sportif bi, muy mouvement estudiantin bi, muy conseil de la jeunesse, ñëpp jóg nañ, des deux communes réunies. Loolu nag li mu def ci ñun moo def ñu gën a renforcer waat ci wàllu constance, ci wàllu principe. Amul benn yoon boo xam ne dinañ ci tergiverser wala ñuy jéem a tiital, jàpp ne Pape Seck peut-être dañ ko war a jàppee koo xam ne dañ koy tiital pour beneen yoon mu bañ a am benn taxawaay. Kooku moom, ku ko yaakaar ci Yëmbal da ngay juum. Donc jox nañ cër ñëpp. Wallaay, suñu yaram dafa daw keroog bi ñu gisee autorités yi doon jooy sax finalement ndax suñu jëmm ji. Liñ ciy wax nag mooy amul benn yoon bu ñu faiblir wala mu amoindrir notre engagement ci benn côté, parce que loolu ku ko yaakaar yaa ngi juum, ndax fi Yàlla rek moo fi ne. D'ailleurs, biñ ci demee muy police, ñu teg ñu ci ay conditions yu difficiles. Une fois à la police, on a subi des barbaries, noonu laa ko mën a tuddee, ndax quoi qu'on puisse dire, fii ci Yëmbal ñun ay autorités lañ fi, ndax tey mu jiite le CDS du district sanitaire bu Yëmbal. Ne serait-ce que pour ça, war nañ am benn considération boo xam ne dafa am lu ñu tuddee présomption d'innocence. Déjà nit ki mënoo ko culpabiliser te àtteguñ ko. La preuve mooy charge yi ñu tegoon suñ kaw yépp, yoon da koo dindi sànni fële, ne kii am na relax pur et simple, demal ñibbi sa kër. Loolu nag li muy teg mooy dafa am ñu jógoon pour nuire. Peut-être bu ñu ko mënoon physiquement sax dañ koy def, bu ñu ko mënoon ci côté yoon moom la ñu doon jéem nag, ndax charge ñu teg suñu kaw, bu ko yoon nangu woon, bu ci nekk rek on risquait 5 ans de prison ferme, alors que benn amu ci benn. Donc loolu nag lim ñu won, jël nañu Yëmbal waaye en témoin, ndax sotal nañu ci côté yépp. C'est la première fois ñu am un jeune boo xam ne mi ngi fi defalul nit ñi lu tax ñuy wax de, mais ci wàllu constance ak suñu relation ak doomu aadama yi, wan nañu ne loolu pertuñu ko, ndax képp kuy autorité jóg nga, képp kuy jeune jógoon nga, képp kuy femme nekk Yëmbal fii jógoon nga.
Donc toutes les couches confondues jóg nañ ba même presse bi, presse locale bi, mën naa ko lim, muy biir Yëmbal, muy BTV, muy Yëmbal TV, ñoom ñëpp dañ leen doon persécuter parce que dañ jàpp ne un de leurs fils lañ doon jéem a nuire ci beneen côté. Yaakaar naa loolu nag li mu tekki mooy ñu nit dañ revoiraat na la ñuy taxawee pour ëllëg injustice bu mel noonu bañ a jàll. Mais li ñuy wax ñi ko doon tenté mooy jaaraat nañ fépp bi ñu génnee te commencé nañ ko, jeexaluguñ ko sax quoi, ndax fi ñu war a jaar dafa bari pour aviser leen pour que ëllëg lu mel nii bu ñu ko tenté tee dinañu mobiliser wu ñu tamit ak fi ñu bokk yépp, mouvement yépp. Hier la mu président du conseil départemental de la jeunesse woo am lu ma wax, ñu waxtaan ci yu approfondi parce que dootuñu nangu ñuy jéem a sacrifier nit. Il a fallu que je sois peut-être un agneau du sacrifice, mais heureusement que jàllul, ndax Yàlla rek moo fi ne. Nit moom, li ma wax rek, sa destin ndegem moom nga mënta contrôler, wax dama la ak jéem a contrôler destin doomu aadama. Di gërëm, di sant, fa laay terminer, monsieur le maire Bara Gaye bu baax a baax a baax, ndax taxawaay bi depuis la police moom ma njëkk a woo. Yaakaar naa Facebook la ko gisee, woo ma ne ma: "Seck, ndax li may dégg nii wala li may lire nii, est-ce que dëgg la?" Ma ne ko: "Effectivement, maa ngi police." Mais Yàlla dogal na mu ñëw fa am fa présence bu mat sëkk, depuis la police jusqu'au tribunal, jusqu'à la prison de Rebeuss. Am na ci taxawaay bu am solo. Le maire Babacar Ndaw, nga xam ñoo bokk tey le bureau municipal, jiitaloon ko ñu gagné élection yi, ñu ngi koy gërëm également, di ko sant ci taxawaayam du début jusqu'à la fin. Ndax hier, yaakaar naa première sortie bi ma def, fa laa njëkk a jaar, ñu waxtaan ci ay points, ma soog a dem rencontrer ji le maire Bara Gaye, qui se trouve être la tête de liste bokk wala investi dans le département de Kër Massar. Te yaakaar nañ ni la coalition Yewwi Askan Wi va remporter largement encore une fois, comme ni ñu ko defee woon ci local yi, la victoire au soir de l'élection des élections législatives. Yaakaar naa ñi ñu fi investir moom, li ma waxoon rek laay waxaat, amuñu benn chance ci département Kër Massar, ndax li fi nekkoon moom moo fi nekkaat wala lu ko raw moo fi nekkaat. Kon encore une fois, merci beaucoup Yëmbalu waa yépp, amuñu seen fay. Loolu mënul ñàkk, mën na am, parce que am na ñuy déranger honnêtement, mais xëy na tey bu fekkoon dañu leen doon déranger, war nañ xoolaat seen taxawaay ci côté yu bari. Heureusement que ñun nag mosuñu wàcc yoon. Xëy na nit moo ñuy gis wàcc yoon tey, wala nga yéegaat ci yoon, wala nga wax lii ëllëg, waxaat lee feneen, muy benn nit bi ak ay kàddu yu bokkul. Ñun loolu nag kenn ci mës a gis. Du ma porter parole bureau municipal. Pourquoi? Mooy du ma seen porte parole, mais ku ci nekk ci ñoom mi ngi assumer rôle am ni mu ko war a assumer. Maintenant bureau municipal la fay xew, ku mu engagé nga wax ko, ku mu engagé wul mun nga ko bañ a wax. Maa ngi koy dëggal parce que woo naa ko, du ma tudd turam, mais xam na, ndax man ku ma xam-xam ne li may wax du ma ci ragal dara. Xëy na woo naa ko téléphone parce que nit moom ma woo ne ma: "Diw, gis nga li mu publier, bind sa tournée, yow yaa wër ànd ak ay booy di taal Yëmbal." Boobu gisaguma ko, ma woo ko téléphone. Boobu ma dugg Facebook xool ko d'abord, capturer li mu bind. Effectivement sama tur la bind, Pape Seck brûle Yëmbal. Bindaat beneen publication, bindaat Pape Seck ak ay nit ñi ngi brûler Yëmbal, commissaire bi mu ngi leen di wër. Te man daw ma dem fenn parce que du ma, maanaam Yàlla sàkkul ku may daw ci àdduna fii. Kon kooku ba mu bindee loolu, moo woo ko téléphone ne ko: "Li nga bind, boo ko dindiwul dans 2 minutes, la ci fekk nga jël ses responsabilités." Honnêtement mu ngi may dégg. Ma duggaat 3 minutes après, gis mu supprimer ko. Mais ensuite woo na ma di jéggalu, honnêtement woo na ma jéggalu bu baax. Ñëw na police aussi dimanche bi jéggalu. Mais en tout cas li ñuy wax rek, tombé moo waral ay gaaf. De toute façon moo publier te boobu kenn woowu ma, kenn interpellé wu ma. Par la suite, le samedi matin, il m'a croisé presque sama buntu kër, ne ma: "Maa ngi jégalu parce que erreur la woon, dañ doon politique rek." Ma ne ko loolu nag lu mënoon a ñàkk la, ndax man ràññee naa def la différence entre politique ci adversité ak ennemi, ndax man du ma jàppee kenn noonu. Mun naa am engagement boo xam ne su ma ci nekkee du ma ko wàcc, ndax fit laa ciy demee, ndax may jàpp ne si dëgg laa toog, te loolu du ma ci dépassé kenn. Dëgg nag dafa tumburanke fii, boo ko defee tappalekat yi ba mu du la soxla. Honnêtement fu ne dañ fa taxaw jëm la traîner dans la boue. Mais heureusement que Yëmbal waaye ils ont compris que ni ñun si liñ nekk nii lu wóor la, te ñoom loolu lañ soxla woon. Non, non, bon, damay commencer rek ci fi nga mujjee, muy bi ñu jógee Rebeuss laay commencé di ñëw, ndax foofu li ñu accueillir, yaakaar naa am na sax ñu ne ma ngoon gi la fa nekkoon mën na tripler wala mu quadrupler même le nombre, ndax boobu il faisait vers les environs de 1 heure du matin. Am na lu muy signifier, signification la. Ña fa nekkoon du ay parti politique yu bokkut ak ñun, ay doomu Yëmbal lañ yoo xam ñi ngi fii Yëmbal, bokk fi di voter, Bokk ci lépp ci wàllu développement Yëmbal concerne leen, ñu nekk ay dignes fils de Yëmbal, ñoo xam ne ay kilifa yu mag lañ toog di xaar ba 1 heure du matin. Am na lu muy signifier. Ça montre que ñoom ci lu ñu nekk ñun depuis l'histoire neex na leen, parce que lu jub lañ ne, parce que ci dëgg lañ ko teg, parce que ci principe lañ toog. Bon, am nañ quelques antécédents, mais xëy na loolu dina am occasion. Li ma wax sànq, am na ñoo xam ne xëy na bon, waxtaan nañu daal de manière approfondie. Je pense dinañ ci ñëw. Xëy na yooyu yëpp dañu am occasion ñëw ci ba nga xam ni dina mën a leer daal ci ay plateau yu bokkul. Mais di jégalu bu baax ci loolu. Sëy naa sama frère nga aussi. Bon, su ma sañoon nag tontuwaat ci loolu, mais nga baal ma ko rek, ndax dafa am lu bëri loo xam ne dañ ma ko ñaan ci yu bëri, ma teggi sama tànk ci loolu, te ay nit ñaan ma ko, kon dama leen ko may ba pare, moo tax mënu ma see wax.